Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Xam sa diine. Tom bi ñu war a waxtaanee mooy ci tom bu am solo boo xam ne soo ko bàyyee sa jaamu Yàlla mën naa wàññiku, rawatina julli ak ni demee ne jàng Alxuraan ak ni demee ne wër kaaba gi. Te loolu mooy ban tom? Mooy jàpp. Niñ ko xamee ne jàpp moom, képp ko xam se danga ko bàyyi rek, daanaka sa julli baaxul. Ndara ne danga am ngànt lu la tee nga mën a jàpp, mooy nga dem tiimi, xam ne boobaa tiim da koy remplacer. Kon jàpp googu lañ ñëw pour waxtaanee ko incha Allah ci ay tomb yu gàtt. Jàpp wax nañ ci ay ngëneelam rek, mën nañ cee tudd benn rek, ne doomu aadama di jàpp pare yëkkati ab loxoom jëmale ko ci asamaan, wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasul abduhu wa rasuluh. Nee nañ boobaa dinañ ko tijjil buntu àjjana yi, mu xool bu ko ci neex mu dugg ci. Kon bokk na ci loolu rek, yam doy na ci ngëneeli jàpp. Bala ñoo dugg nag ci jàpp carrément, dañuy wax mooy lan lañuy jàppoo. Xam nañ li ñuy jàpp mooy ndox. Ndox moo ñuy jàpp nag dafa am ay sart wala dafa am nu mu war a mel ndax ñu mën cee jàpp, ndax du caagin rek ndox moo gis rek mën nga ci jàpp. Waaye am na ndox yoo xam seeti moom lañuy tuddee maa ut tahir, ndox moo xam seeti dafa laab, moom lañ war a mën a jàpp. Maa ut tahir nag boo ko bëggee xam moom, ñett yéene nga waaye xamee mooy ndox moo xam ne cafkaam soppikuwut, kulóoram soppikuwut, xetam soppikuwut. Ndox saa bu ñett yooyu soppikuwut rek, xamal ne ndox moomu laab na. Saa bu ñett yooyu soppikoo nag ci loo xam ne si nit yi moom ndox amuñ relation, comme masalan ndox mi dafa soppiku ci loo xam ne ay suukar, ay café yu demee noonu, te ndox mi soppiku ci loolu, xamal ne boobaa ndox moom mënoo cee jàpp, mënoo cee jaam Yàlla, mënoo cee sangu, mënoo cee jàpp. Kon fekkee ne ndox mi dañ li nga soppi lu laab la, boobaa mu mën nga ko jëfandikoo leneen, waaye du jëm ci wàllum jaamu Yàlla yu demee noonu. Ay fekkee nag li ko soppi moom nekkul lu laab, kon mel ne am tuur ndox wala yu demee noonu, boobaa moom mënta laabal ci loo xam seeti ay togg ak yu demee noonu, waaye mënuñ koo jëfandikoo tamit ci jàpp. Kon ndox mi nga xam si moo mën a jàpp mooy ndox mi nga xam ne si nit yi kulóoram soppikuwut, cafkaam soppikuwut, waaye li muy saf tamit soppikuwut. Kon ba ndox mi nga xam si mooy jógee ci asamaan, ndox mi nga xam si mooy daw, mooy ndox teen yeeg yu demee noonu, ndox yooyu ndox yu laab lañ leen di jàppee. Foofu nag ñu leeral fi benn masala rek, mooy tey jii di fekkoon da ngaa jor ndox mu tuuti bëgg see jàpp wala bëgg see sangu, far ndox mi sobe tuuti dugg si, am sobe dugg ci, boobaa ndox moom sim lañ nga jëfandikoo ko. Fekkee ne am nga meneen ndox, masalan jamono ji nga xam ne robinet yi bari na, nga yoroon nga dégg ko ndox dem ba waa jàpp far sobe tuuti dugg si, boobaa li ñu sopp mooy nga tuur ko dem duyaat beneen ndox. Kon loolu rek lañ bëggoon a tënk ci ndox ak i àtteem bi. Li ñuy si topp mooy ne danañ wax lan mooy faratay jàpp ak sunna yi ak ngëneel yi nga xam see jàpp am na ko ci ak tënk, ak lan mooy li nga xam see mooy firi jàpp, mooy doo ko defee sa njàpp day yàqu, ak yenn ci masala yoo xam ne nit ki jàpp ba pare mën na koo gaar. Li njëkk ci farata yi mooy juróom ñaar la. Farata yi nga xam see di jàpp, farata yi jàpp juróom ñaar la. Bis njëkk mooy yéene, bi ci topp mooy raxas sa xar kanam, bis topp mooy raxas sa loxo ba ci konk li, bis topp mooy raxas sa bopp, bis topp mooy nga raxas sa tànk ba ci dajoor li dajoor, bis topp mooy nga gaaw, mooy ne bul jàpp tàmbali jàpp ba ci yàgg nga dem bàyyi ko fa ñëwaat eggale, waaye doo dee jàpp na nga ko continuer mu nekk benn yoon. Beneen bis topp, beneen bis mujj bi mooy dañuy tuddee dal ko, mooy nga bomb, maanaam ci yi nga xam si dafa ajoo ñu koy nga ragg ko comme masalan loxo yu demee noonu ak tànk, xam boo ko dee raxas yooyu nga ragg. Kon juróom-ñaar yooyu mooy yi nga xam ne si nit yi mooy farata yi, te mooy nit ki dee jàpp waru koo bàyyi, mooy farata yi. Bi ci topp mooy sunna yi. Sunna yi juróom ñett la. Bis njëkk mooy sa loxo nga taxas ko ba ci ndajoor yi, maanaam li doo dee tàmbalee njàpp sa loxo bi nga raxas ko ba ci ndajoor bi, loolu sunna la, waaw, li ngay njëkk a def ci jàpp rek. Bis topp mooy gallaxndiku, bis topp mooy fiiru, bis topp li ñu tuddee fiiru mooy nga dugal ndox ba ci biir bakkan bi. Bis topp mooy saraxndiku. Saraxndiku mooy ndox moom nga dugaloon nga génne ko, loolu mooy saraxndiku, xam ne lépp daanaka ci bakkan la jëm. Bis topp mooy Sa masaa bi nga masaa woon sa bopp bi dem bi, waaye tamit dikk bi, loolu farata la. Maanaam masaa bi ngay masaa sa bopp bi benn bi dem bi, waaye dikk bi farata lay doon. Bi ci topp mooy masaa sa nopp, sunna lay doon. Ndox mi ngay masaawee sa nopp nga yeesal ko, maanaam nga bañ a jël ndox mi nga xam se moom nga masaa woon sa bopp nga jël ko direct rek daa ko masaawee sa nopp, waaye ndox moom nga yeesalaat ko, loolu sunna la. Waaye bi si mujj mooy sunna yi, maanaam farata yi nga xam se ne waxoon naa ko léegi, mooy yi demee ci yéene ak raxas sa xar kanam ak raxas sa loxo ak raxas sa bopp, nga toftale ko comme ni mu toftalee noonu, comme ni ñuy jàppoo rek nga toftale ko. Kon loolu sunna la, maanaam toftale farata yi sunna la. Bi ci topp mooy ngëneeli njàpp. Ngëneeli njàpp moom bari na lool, téere yi dañ ciy wute. Am na téere yoo xam ne mën nañoo tudd lu bari, am téere yoo xam ne mën nañoo tudd lu néew, waaye dinañ ci tudd lu toll ci 10 yi nga xam seeti daanaka bokk nañ ci gën a siiw, te téere yëpp daanaka dëppoo nañ ci. Bis njëkk mooy bismillah. Loolu lay jàpp nga tàmbalee bismillah, comme ni nga ko xamee ci mbooleem li doomu aadama di def ci rek jublu ci doom jaamu Yàlla rek, war na ko tijjee bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Bis topp mooy li ñu tuddee maanaam nga socc bala ngaa jàpp. Loolu sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def lu bari, balaa jàpp daal di socc. Bis topp mooy li ñu tuddee ñett ñett, maanaam sa cër yi nga xam se da nga koy raxas ñett, nga raxas ko ñett, loolu sunna la, loolu kii la, ngëneel la. Mooy masalan sa loxo nga raxas ko ñetti yoon, loolu ngëneel la, yu demee noonu. Waaye tamit sunna yi nga xam se ne moom laa limoon sànq, lu mel ne nga laxdiku ak fiiru ak yu demee noonu, yooyu nga def ko, nga toftale ko, loolu ngëneel la ba tey. Waaye tamit du fekkee ne da ngay jàpp loo xam se di am ndab la, loo xam da ngay dugal sa loxo di as di jàpp, loolu nga teg ko sa loxo sa wetu ndeyjoor, comme ni nga ko xamee ne lislaam moom daanaka lépp rek ndeyjoor la koy defee. Waaye tamit bokk na ci sunna, bokk na ci ngëneel li tamit mooy doo dee raxas sa bopp nga tàmbalee ko ci fi mu tàmbalee nii, ci tàmbalimaay bopp bi, ci jëbi, bañ koo tàmbalee ci ginnaaw. Waaye tamit bu fekkee da nga am ab sikkin bu sëq, nga daa koy bomb bu baax ba ndox mi dugg ci biir boobu, loolu tamit ngëneel la, ci ngëneel la bokk. Kon loolu mooy ngëneel yi jàpp ak sunnay jàpp ak faratay jàpp, comme niñ ko waxee. Kon dañuy wax rek tënk rek leen ci yi nga xam ne day firi jàpp. Doo ko defee pare maam doo jàpp pare amoon jàpp, waaye doo ko defee rek sax jàpp direct day toj. Loolu li ci njëkk mooy yi nga xam se dañ koy tuddee ay ahdaas, yi nga xam se di xewee rek direct njàpp bi day toj. Loolu ñu tuddee ay ahdaas. Bis njëkk mooy tuur ndox. Doo jàppoon ba pare tuur ndox rek, sa jàpp toj na. Bis topp mooy nga ngelawal, doo jàppoon rek daal ngelawal, sa jàpp toj na. Bis topp mooy maanaam dem sa wana wa, doo ko defoon, doo jàppoon pare dem sa wana wa rek, sa jàpp toj na. Bis topp mooy masyu, li ñu tuddee masyu, te muy nekk ndox mu rattax moo xam se day génn, loolu tamit day doon si góor, loolu tamit doo ko defee sa jàpp toj na. Ak waddi yu tamit nga xam se di ginnaaw sax daanaka lu bari bari moom lay génn, loolu tamit doo ko defee sa jàpp toj na. Kon yooyu day toj njàpp. Waaye tamit li ñuy tuddee ay asbaab yi nga xam se sabab la ci, soo ko defee maanaam day sabab su njàpp bu toj. Bis njëkk mooy arridda, maanaam nga duggoon ci diine, nga duggoon ci lislaam daal di génn. Maanaam tey jii di fekkoon dama nekk jullit rek, ma jékki-jékki laa ne génn naa ci lislaam, donte ne ab sang laa ko def sax, xamal ne di ma yoroon jàpp, suma jàpp toj na, dama war a dem jàpp juwaat. Ak li ñu tuddee maanaam nelaw gi diis, nelaw yoo xam se dem nga ba nga xam se lii la wër yëpp yëgoo ko, yëgatoo ci dara. Nelaw yooyu saa boo ko defee rek xamal ne day waral sa njàpp toj. Bi ci topp mooy màndi, maanaam nit ki di naanoon sàngara ba màndi, kooku jàppam toj na. Bi ci topp mooy li ñu tuddee dof, maanaam fekkoon dof gi dalaa dikkal, masalan nga daanoon ay rab wala nga demee noonu, dof gi dalaa dikkal ab saa rek, ay diggante rek, xamal ne sa jàpp toj na. Waaye tamit li nga xam se day toj njàpp bokk na ci tamit mooy nga laal koo xam se mën nga cee yëg bànneex, koo xam se mën nga cee am, man laal gi nga ko laal mën nga cee am bànneex, kooku loolu tamit day toj jàpp. Waaye bokk na ci yi toj njàpp tamit mooy nga laal sa awra, bu fekkee góor la di laalee awraam jàppam day toj. Bu fekkee jigéen la dañ naan la di jëlee loxoom ba dugal ko ci biir, kooku boobaa lay jàppam du toj. Kon yooyu mooy yi nga xam seeti sabab yi nga xam se day waral tojum jàpp. Yenn ci masala yi nga xam seeti nag bëggoon nañ koo tudd ci njàpp rek, te mooy benn masala rek, mooy nit ki dafa jàpp ba pare Daal di fàtte ne ndekete raxasut benn cër ko masaan ma damaa jàpp ba pare daal di fàtte ne raxasuma sama bopp. Boobaa nan laay def? Boobu dañ naan la di fekkee ne xam nañ ne sànq wax naa ko, xam nañ ne bopp ci cëri farata yi la bokk, maanaam farata la, nit ki waru koo bàyyi. Fekkee cëri farata la nga bàyyi ko, comme ça cëri farata yi mooy ban? Mooy bopp ak kanam ak loxo ak tànk, yooyu nga bàyyi ko raxas. Yooyu du fekkee ne dafa jege, maanaam bi nga ko fàttali, bi nga ko bàyyee ak fi nga ko fàttali ko dafa jege lool, boobaa da nga koy baamu. Boobaa da ngay dem daal di àggale ko. Masalan di fekkoon ne loxo laa bàyyi, boobaa damay dem rek def loxo daal di continuer. Waaye nag di fekkoon dafa sori te ma julli ci ay julli yu bari, ma masalan ma defoon ko tusbaar, ma def julli tusbaar, tàkkusaan, gee, tàkkusaan ba timis, doog fàttaliku ne nekkate man sama bopp raxasuma ko woon. Su boobaa ni ngay def mooy dangay dem jàpp, maam jàppaat, après nga daal di julli julli yi nga julli woon, maanaam tusbaar gi da nga koy julliwaat, tàkkusaan da nga koy julliwaat, timis gi tamit da nga koy julliwaat ci jàpp moom noonu. Te ndax loolu li ko waral mooy ne cër boobu nga bàyyi cëru farata la. Waaye di fekkoon nag cëru sunna dong la rek, kon masalan lu mal ne ay galaxndiku yu demee noonu ak maanaam raxas sa nopp nga bàyyi ko yu demee noonu, boobu moom julli yi doo ko baamu, waaye sopp nañ nga baamu jàpp mi ngir yeneen julli yi nga xam se mooy ñëw ci kanam. Kon loolu rek lañ bëggoon a tënk ci jàpp, di am solo loo xam ne jullit bu ne war nga koo xam ak ni nga koy defee. Ñu sàkk képp koo xam se am nga question, mën nga koo commentaire fi ngay déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.